Si nañ ci fas yéene dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fi, Abdoulaye.
Naka suba si?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ñu dooree kook Walf Quotidien ci xëtam.
Walf Quotidien dafa xëyee dellusiwaat ci lu jëm ci nomination yu bees yi nga xam ne lañu indi fële ca Sénat. Yéen kaay gi neexul ba neexul, waaye nomination yi jur na coow jamono ji ci langue politique bi, ndax ñii daanaka dañoo féete ci nguur gi, ña ca des daanaka dañuy dem cumul de mandat. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësal leen. Itamit loo xam yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy Lansana Gagny Sakho mi yëkkati ay kàddoom daal di wax ci parti bi di Pastef, moom fa la bokk. Yëkkati na ay kàddoom daal di wax ne neexul ba neexul, donte dañ koy bañ ci parti, waaye loolu nekk la faw ñu jéem ut beneen plan B su fekkente Ousmane Sonko mënta bokk ci les élections. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësale. Combat Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo contre attaqué na, koñe na daal di duma Ama Baldé. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Modou Lo kon mu ngi si 21 victoire xarañ. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Ngoog Sud Quotidien lam ñu dikkee.
Waaye yéen kaay gi Sud Quotidien xëyee dellu siwaat ci jamono ji nga xam ne ni élection yi lu muy gën di bëri jege si, coow li gën di takkarnaa ci élection yi lée. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, ndax ci jamono ji nga xam ne ni waa DG dañoo lànk di kon duñu jëfee dogal bi tukkee ci juge, boole kook ñu ne déetuwaay ñu jël ay membre Sénat daal di leen tabb. Tax kii di Ndiaga Sylla yëg ay kàddam daal di wax ne décret bi ni ko président Macky Sall tabbee jaarul ci yoon, da koy attaqué. Valdiodio Ndiaye wax si, Bougane Gueye Dany wax si, ba ci Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay gi dana neexul ba neexul, waaye jamono ji coow li bari na ci. Noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy fësale.
L'info.
Yéen kaay gi di L'Info tamit ci loolu la xëy dellu si waat, wax ci nomination nouveau membre ci Sénat. Décret la daal boo xam ne président Macky Sall moo ko jël, waaye décret bi jamono ji bëri na coow, ndax ñëpp ñi nga xam ne ay acteurs politiques lañu, ba ci doomu aadama yi nga xam ne seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, ñu si bëri si ñoom nee nañ ànduñu si. Noonu la ko yéen kaay gii di L'Info xëy fësale.
Yéen kaay bi di Turbine.
Yéen kaay gii di La Tribune, décret scandaleux. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Moom mi di Bougane Gueye di nee na Abdoulaye Sylla mi balaa ñoo ko fal war dañoo xoolaat ndax membre la ci biir Conseil constitutionnel. Kon du yoon ñu ko fay mu war a cumuler ay mandat, loolu xel mën na su koy nangu. Tax ñu jàpp daal décret bi foofu ala kulli àll ñu jële, maanaam ñu neenal ko. Noonu la ko yéen kaay gii di La Tribune xëy fësale.
Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien.
Yéen kaay gi di Réew mi tamit loolu la xëy dellu si waat, nee na ab décret la goo xam ne décret la bu maanaam controverse bi, maanaam juuno gi jamono ji daanaka dafay gën a takkarnaasi bi ci biir réew mi, te dara nag war la ko lu may yenn décision yoo xam ni président Macky Sall mi ngi koy jël. Noonu la ko yéen kaay gi di Réew mi xëy fësale.
Seydina Omar Ba, Yor Yor.
Moo tax Yor Yor xëy fa samp laaj bëgg a xam ndax nguur gi bëgg dëgg-dëgg bëgg na jëm ci ay élection. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, ndax Abdoulaye Sylla mi mënta nekk membre ci Conseil constitutionnel ba noppi bëgg a jiite Sénat, loolu mënta ne. Cheikh Awa Balla Fall apériste la, nekk coordonnateur M2B M2M. Serigne Amadou Ndiaye tamit nekk candidat apériste ma ci commune bu Mbao, ci commune bu Mbos. Seydou Nourou Ba moom it moom daal ay mbir la daal yoo xam gars yi dañu jàpp ne ñi daal warta tax décret bi jàll. Noonu la ko yéen kaay gii di Yor Yor xëy fësal, Abdoulaye.
Seydina Omar Ba, Le Mandat.
Waaye yéen kaay gii di Le Mandat, Bougane Gueye Dany ma ngay listé njuumte yi nga xam président Macky Sall def na ko ci dëkkam bi, ba tax muy sàkku si ñi nga xam ne ay juriste lañ ñu jokkat daal di leeral Sénégalais yi ci décret bi. Noonu la ko yéen kaay gii di Le Mandat xëy fësal.
Yéen kaay geneen Source A.
Source A ne neexul ba neexul, président Macky Sall violé na protocole additionnel bu CEDEAO. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësale, ndax CEDEAO dañuy wax ne élection yi bu desee 6 weer maytuñu kenn mu ci indi lenn, mu ci yokk wala ci wàññi leen. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Ci jamono ji la say kii di Cheikh Omar Anne muy jëwriñ ji dénk wàllu éducation ma ngay nag artu waa SAEMS ak waa CUSEMS, xamal leen ne seen grève bu ëllëg bu amee dana metti lool si ñoom, ndax yéen moom duñ ko nangu. Noonu la ko yéen kaay gi di Source A xëy fësale.
Ma ngoog fës na ci Le Soleil.
Maître Aïssata Tall Sall di jëwriñ ji bees ñuy dénk wàllu yoon ci nguur gi yëkkati na ay kàddoom wax ci wàllu justice bi lee, wax ne nag du yàgg dara dana fas yéene dalal ñi nga xam ay organisation syndicale lañ nekk ci biir justice, su ko def ñu waxtaan ay jéem a daal xool seen tawaat naka lañ def ba jëm ci indi saafara. Noonu la ko yéen kaay gi de La Soleil xëy fësale.
Yéen kaay geneen 24 heures.
Abdoul Mbaye la dalal, mooy njiital Alliance pour la citoyenneté et le travail ACT, nekk tamit candidat à la candidature ci élection présidentielle yi di ñëw. Abdoul Mbaye kon wax na ci tolluwaayu réew mi, wax tamit bu Yàlla defee mu jotee ci bopp réew mi fa nga xam foofu la bëgg a yóbbu Sénégal. Lépp mu ngi ci yéen kaay gi di 24 heures.
Yéen kaay bi di Le Quotidien.
Nouadhibou jamono ji moom mooy bàmmeelu lenn ci ay doomu aadama yoo xam ñu ngi bàyyi ko fii ci réew mi di wutali fële ca Espagne. Nee na am na 7 doomu aadama yoo xam ne dañ leen mujjee wallu foofee ca Mauritanie, waaye am na ci 13 yoo xam ne dañoo mujjee ñàkk seen bakkan, ba finalement ci tefes ga lañ leen mujjee denc. Yéen kaay gi loolu la xëy dellu siwaat. Yéen kaay gi nag ne combat Ama Baldé Modou Lô, finalement Ama kon mujjee naan lap ci géeju loo bi, maanaam ci géej gi. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Nangoog fësaat na ci suñu lamb.
Modou Lo jubanti na Ama Baldé ci 5 secondes, 52 secondes. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Kon titre roi des arènes ba tey mu ngi ci loxol Modou Lo.
Nangoog stade.
Sunu gaynde football war maanaam xarañutuñu ci devant les buts, maanaam dugalatuñu. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Week-end bi ñu ngi doon xaar si ñoom ñu wane seen bopp, waaye mbir yi daal daanaka taxu koy demee noonu. Waaye ki ci gën doy waar mooy Sadio Mané mi nga xam daanaka 6 match ngi nii dugalul benn but. Yéen kaay gi neexul ba neex, suñu attaquant yi Bu fekkente ne daal ci ñoom lañu yaakaar ci Coupe d'Afrique bi, en tout cas tey na xel noonu la ko yéen kaay gii di Stade xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba fës na lool ci baatu askan wi, dañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatu.